Salaamaaleykum cher internet Univers Info TV, day nekk chaque jour mbégte ak contentement ndax topp bi ngeen ñuy topp à travers Univers. Dañuy bëgg chaque jour lu bu actuel ci amee, ñu daal di leen ci andil ay points yu leer nañ. Moo tax ñu daal di ñëw seet ki nga xam moo di délégué Ama, fas yéene waxtaan ak moom li nga xam ne moom la Wally defati ci terrain yi nga xam ne offrir na ko musicien mi. Ñu fas yéene waxtaan ak ki nga xam ne moo di délégué de. Sans plus tarder, dama koy nuyoo, bu ko defee ñu xuus jëm ci li nga xam ne moo di waxtaan bi. Délégué, noo def? Wa délégué, ñu ngi lay nuyu bu baax ci dalal bi nga xam moom lañ dalal à travers Univers Info TV, fas yéene waxtaane li nga xam ne nag moo di terrain yi nga xam ne Wally Ballago Seck offrir na ko ay musiciens. Balaa ñu ci dugg rek, dañ lay bàyyi nga nuyoo, délégué.
Maa ngi lay fay, soxna si, di la siyaare, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaan sunu borom yàggal ko te wéral ko ba naal yi mu am ci yoonu Cheikhul Khadim mu matale ko te ànd ko taalibe yi. Noonu lañu koy ñaanee tamit këru tariixa diine yëpp, di ñaan Yàlla sunu borom yàggal leen, képp ku fi toogal maamam ba yéene ji nga am ci sa yoonu maam yi nga matale ko. Di baal ñëpp àq te di leen baalu àq, di leen jox seen wàccuwaay. Jërëjëf.
Ñu daal di gis nag ci Wally Ballago Seck offrir li nga xam ne moo di ay terrain fee ca Bambilor, tudde ko quartier Thione Seck, ay musiciens am.
Waaw, loolu mbégte la, yaakaar naa ne at ndam. Ndax ngay liggéey at say nawle, lii mooy wane ne que ñi ngay liggéeyal fonk nga leen. Lii mooy wane ne que say employé teg nga leen fenn. Donte ñoom teg nañ la fenn, waaye delloo nga leen ko ba mu mat sëkk. Ndax su ma jumul, bi ngeen dalee déglu musique Sénégal ba léegi, mosu leen a dégg artiste bu def lii. Ah, mosu leen dégg artiste bu ko def.
Déedéet.
C'est la première fois ngeen dégg artiste bu mel ne Wally Seck def ko fi. Donc loolu ndam la. Wan na gars yi yoon bi. Wan na tamit ñi nga xam ne dañoo am xaalis tey liggéey ak seeni employé. Ndax alal ji jarul lu dimbali doomu aadama yi. Donc te dimbal gi na ci fekk na la fekk nga ñi nga xam ne ñoom ñoo lay taxaw ba tax ngay am alal jooju, nga gëstu leen ci alal ji ba doo leen fàtte. Donc taw féex la at mbégte at ndam. Yaakaar naa ne képp ku di jullit, képp ku di doomu aadama sax laay wax, te am xol bu rafet, kontaan nga ci. Voilà, amuñu ci lenn lu ñuy def lu rafetlu ko. Di ñaan Yàlla nag, lii nag kii la rek, nu ñu koy waxtee, lancement la rek. Mais film bi ñëwagul. Li Wally dencal musicien bi moo ëpp doole fop. Waaw, ci kanam ngeen koy xam, incha Allah. Parce que Wally du lekk dara bàyyi ñi muy àndal. Waaw.
Est-ce que nekkul tamit loolu dina ñaax yeneen kër yi tamit ñu bàyyi gën a bàyyi xel seen musiciens yi?
Te liggéey te bàyyi wax ji.
Waaw, ndax boo xoolee geste bi mu def.
Leen te bàyyi wax ji. Xam nga mbele mbele yi nekkee ci site internet yi, ay label la yoo xam ne tekkiwul dara. Moo mën a ñàkk te dem liggéey. Xoola, jël seeni musiciens at ñi nga xam ne seeni naw la, ñu liggéeyal ñoom, ñu defal leen lu kawe seen njort ba ñi xam ne dañuy sawar a toog foofu pour liggéey. Kon daw fecc yeet daw yooyu du mën a am. Voilà.
Kon gis nga ni daal beneen label bi la defuñu leen war seeni musicien, ba tax na sax moo tax seeni fecckat daw.
Waaw, loolu la rek. Ñàkk def lu leen war moo tax gars yi daw. Xam nga Wally, mosoo gis benn musicien Wally bu daw. Da nga kaa gis, gisoo ko?
Déedéet.
Waaw, ma ngi noonu. Parce que daf leen a jox cër. Jox leen lu moom. Li nga xam ne moom lañ yelloo, mu matale ko at ñoom ba mu mat sëkk. Waaye nag kenn du ko ci yëpp ci ñoom. Ndax ñoom it jox nañ ko cër te jox nañ ko respect. Looloo waral tey terrain yi am. Waaw, ci kanam tuuti nag Bambilor googu nes tuuti moom, ku fay duggati sax da ngay am autorisation lu jógee ci suñu gouvernement bi, doo faa mën a dugg, incha Allah.
Mais may terrain bi xanaa après tabaxal bi da ciy topp wala dafa may rek bàyyi?
Waaw, wax na ko monsieur le ministre, son excellence Omaro, wax na ko. Nee na leen Wally dina ko collecter, defal leen ci lépp. Waaye nag ñoom ñooy tabaxal seen bopp. Ku la dem ñaanali la soxla, defal la can, defal la lépp. Bu guddi jotee nag moom ña ñaani woon duñ mën a ñëw.
Dëgg la.
Yow rek yaa fay ne.
Mais boo gisee yeneen label yi, par manque de moyen def moo tax defuñu, wala dafa nekk loo xam ni sekkuñu ko ak seeni musicien, maanaam Cachet lañ sekk ak ñoom wala?
Moyen rek. Buy pexe musique xaalis moo koy def. Gaa yooyu amuñu dara, dañuy wax rek, amuñu tus. Li nag il faut nga am sunu borom ba pare nag, il faut nga am xol bu laab, sunu borom dara jàll nga am wërsëg woo xam ne mu leer ne wërsëg wi fa séene woo ko lekk, fàtte ñi nga xam ne daanaka ba ngay doorat ba léegi ñoom nga àndaloon ci liggéey bi. Comme naa nga baax fi doo wor.
Dëgg la.
Xam nga fii am na artistes yu bëri kër gañ doon nekk di fa fanaan sax. Maa ngi nuyu sama mère boobu, ko baax la, nu mu tuddati waaye dinaa ci ñëw, tur bi géej waay la dëkk. Xam nga artistes yi fa doon dem di fa fanaan, mu fat leen dëkkat ñoom.
Ban artiste la?
Damay fàtte tur bi waaye mère bi dinaa ci ñëw, mère bi laay fàtte.
Mais ban artiste la fat?
Artistes yi fi nekk di way rek di ratatati te amuñu, mënuñoo way, ñu fat la. Nga dem ba suñu borom may la as tuut, nga bew ba wor mère boobu. Yooyu yëpp xam nga musiciens yi nekkuñu ci.
Adja Dieynaba Fall, maa ngi koy nuyu bu baax, mère Dieynaba Fall di nit ku baax, di soxna su baax, di soxna su jullit tamit. Jërëjëf.
Nekk lu am solo. Fan yi nag dafa mel ni way bi Sidi Diop ñëw lu wax dafa commencé di ñëw, maanaam ko laal di nga laal laalaake, ba tax na waral na ki nga xam ne moo di Mais moo ko way, moom moo ne fu mu fekk lu ñaaw la defal.
Bàyyi leen toogal man di tudd turu Sidi Diop. Waaw déedéet, man bëgguma ngeen di toogal man di Di tudd turu Sidi Diop. Parce que bëgguma ngeen koy may succès ci sama daraja.
Mais lan moo tax? Mais instant bi nag fi musique toll, foo ne Wally rek xel yëpp day dem après ci Sidi.
Yéen yee seen xel moo ciy dem.
Non, ci Sénégalais yi, ndax foo ne Wally rek Sidi la
Waaye déedéet, non, ñi bëgg lu baax te xam lu way seen xel lu ci dem.
Mais boo nee Wally ko ci teg?
Boo nee Wally ne sël.
Mais Youssou, Wally, Sidi.
Non, Youssou man.
Ndour.
Non, bul tudd Youssou Ndour ci Youssou Ndour dépassé na fii. Youssou Ndour nekkatul ci showbiz bi, at ba at lay génn way li muy way dem tëddiwaat. Kon kooku nekkatul ci showbiz bi. Moom Yàlla suñu borom def na ko ni mu koy def ba pare. Kenn la moom Youssou Ndour.
Waaw, mais
loolu moom Yàlla may na ko ba pare, li mu ma am moom ak li mu man, loolu moom rek ko man. Loolu suñu borom la. Dara jël su lu ko suñu borom jagleel. Dañ koy nangu tamit, ñëpp dañ koy nangu. Waale nag li mu mel tamit, loolu suñu borom moo ko dara jaal na ko ñëpp nangu rek, loolu la rek.
Mais def ni moom lu mu romb lu baax defar.
Kan la?
Moom Sidi, fu mu gis lu ñaaw tamit dina ko defar.
Waaye yéen tamit il faut bàyyi leen seen xel mi ngeen nax.
Waaye ku ko laal di nga laal.
Déglu ma wax la rek. Jamono jamay commencé di way ceet yi ngénte yi, am na ñum daan àndal, ñooñu gisatoo leen. Comprendre nga? Am na way bu mu fi doon way, defal naa ko rek soxna si yéen, il faut ma tegal leen benn affaire ngeen bàyyi xel. Anamu sax?
Moom Sidi moo ko way, kon da ngay sa téléphone, kon yaa ngi déglu Sidi.
Xaaral, Non, déglu ma ko de. Internet laay dugg nii génneel la ko. TikTok laa ko gisee, déglu rek. Ngeen xam ne.
Soo xool li ma yëg ni xarit yi bëggee, waaye am naa Baay Faal ba ma tunee seen Fofana, ma seen Iba Sëy, seen Alino Mbaja, kontaan naa Ale Badara soo xoolee.
Ñii mu tudd ñii waa ñii mu tudd anañu?
Mais Baye Zal moo Mais Baye Zal moo
Waa ñii mu tudd, déedéet, ñëpp ñii mu tudd anañu?
Dem na.
Waa xanaa ñàkkul benn gor bu ci am nag. Xanaa ñëpp mënuñoo bokk sa waay war leen nañ ñoom ñoo war sa waay. Waaw, nañu waxtaan rek te Yàlla tax.
Mais xam nga.
Non, déglu rek soxna si. Baye Zal, mère seen Dieynaba Fall, ñeneen ak ñeneen, maire yooyu yëpp, ñi ñëpp mënuñoo bokk ne dañoo ànd wor sa waay. Xanaa ñooñu nag mënul ñàkk benn gor koo xam ne gor la sax. Ñooñu ñëpp nga wor leen. Plus de 30 personnes nga wor leen. Waaye 30 personnes yooyu mënul ñàkk benn gor, waaye soxna si yow tamit nag. Ah, nañ bàyyi xel mi ñuy fowee. Gis nga sëñ bi, nañ bàyyi di nekk seen kaw seen yi di fen, di way, di fen, te li ñuy way gëmuñu ko. Munoo am 30 personnes ba ngay doog a door ba léegi, 30 personnes yooyu yëpp xëy baddi baddi daw daw seen yoon. Nga ni ñooñu ñoo la wor. 30 personnes yooyu mënul ñàkk. Xanaa mère Dieynaba Fall du gor ki la fat këram yor la, ngay lekk ka naan di sangoo ko jóg, fayoo ndox, fayoo courant, xanaa kooku du gor?
Gor la.
Waaw, nañ bàyyi caaxaan ni tamit.
Mais Adamo mi ngi expliqué départ.
Non, bul tudd suñ émission ay sikket ak i bëy, ah, ay njabalaan. Xam nga la wax, nañu waxtaan ci li nga xam ne moo soxal suñu biir réew, ñun ñu nekk ci biir réew mi, toog fi di fi def émission ci site internet bi.
Waaw.
Voilà.
Léegi moom mi nga xam ne moo génn, comme da ngay bañ ma tudd turam, mi ngi doon expliqué ni Baye Zal intégré biir Ramdan. Parce que mi ngi naan dafa dajeeg Waly, Waly am tur bu mu ko woo, ci la ko wuyu, après mu ne ko da nga war a ñëw liggéey.
Loolu concerné wuñu, loolu concerné wuñu. Xam nga lu ñu concerné? Ba nga Baye Zal nekkee ci Waly ba léegi, da ngaa dégg ba Waly jël micro ne Baye Zal li nga def kontaanu ma? Waaw, loolu am solo. Waly moom mi ngi bég ci ñoom. Ñoom it ñu ngi continuer di liggéey liggéey bi Waly leen di sant, ñoo ngi koy avancé di ko doxal. Loolu moo am solo. Li la Gallo sant nii nga koy def chaque jour, yaa ngi xool koo jël interview pour mën a yokk sa ay vie. Loolu am solo.
Mais sortie bi nga xam ne def na ko nag ba génne audio yi nga xam moom la Amady Badiane wax. que ni Waly toogatul ak moom.
Yooyu ñun duñ ci focus. Yooyu ñun duñ ci focus parce que xam lu tax. Ramdaan Faramareen ci li ñu li leen ëppal solo fi mu toll nii te nekk ci dënmal ko mooy son excellence président Wally Ballago Seck. Ci loolu lañ ne, ci la ñu xëy, ci la ñu gont. Ay focus suñ ci ay audio, focus suñ ci ay vidéo, focus suñ ay le motif délégué, loolu concerné wuñu. Li ñu concerné mooy Wally, xool avancement am, xool yokkuteem, ñu ànd liggéey, wéyale doxale, xaañaat ay pexe jub, ñu wéyale liggéey bi.
Mais ku nekk xam na ni tey jii nii fii Wally Ballago Seck toll, Amady Badiane am na ci part de responsabilité parce que yàgg Merci beaucoup.
Amady mooy Wally, Wally mooy Amady. Mburu Foofu ko fëriñ mënu leen a séparer, point, avancé la. Voilà.
Mais daf ni toggatul ak moom.
Wally toog na fii ci kaw seen mu ne la loo ma def bëgg naa, loo ma def ci t'en fous. Ci loolu lañ ne doxalal.
Lan moo tax ñu ni moom en personne moom moo ko wax, audioom la ñu dégg ko Que mu ni Wally sax dafa wàññi toog ak moom.
Amady mooy Waly, Waly mooy Amady, mburu foofu ko fëriñ.
Mais il faut Ci loolu
Yaa ngi dégg, soxna si? Ñoom ñu ngi doxal. Démb rek su ma ñu ma dégg noonu baat rek Waly nga koy way. Loolu am solo, nañuy avancer suñu liggéey. Ñun ci loolu la ñu ne yéen a nekk ci détail yooyu de, audio Amady, audio délégué Amarat, audio Massamba. Ñun nekk ñu ci yooyu de. Ñun xam nga chaque jour ci lu ñu nekk, xool son excellence président Wally Ballago Seck mi, suñu état bi ñu am, nan la ñuy xoolee yeneen i liggéey ci suñu kanam, ñu dënmal ko avance, mu ñëw ñu dóor ko, nekk ci leneen.
Mais tamit nag am na nooy àndee ak doomu aadama, nga gis changement ci moom, da ngay xaw a am parce que nee na Toogatul ak moom.
Changement amul de, Ramdaan de amul changement. Changement amul Ramdaan, amul changement. Nañu dënmal suñu cité bi, dabax ko mu yegg ci jàmm, ñu def ko ndróole, kenn ku ci nekk jël sa kër ak sa njaboot tuxu fa, entrée ba ñu def fa cité Papa Thione. Ku mu neexul nga mat sa bakkan te xam ne dina am incha Allah ci kàttanu Yàlla. Loolu la rek moo am solo, ci loolu lañ nekk fi mu toll nii.
Waaw, mais sunu xarit boobu tamit ba léegi mi ngi wax ni que ni élément yi ñëw ci Wally Seck, ku ci mel ni Awa, ku ci mel ni Ndeye Ndiaye njàpp, loolu lépp ay deal la. Maanaam ay wax la ba tax ñu indi leen, maanaam bëgg a neewal doole.
Waaye ñu ngi liggéey. ñu ngi liggéey. Kii kan la nii, kii fecci?
Ndeye Ndiaye la.
Lu muy def nii?
Mi ngi lëmbal lu neex.
Ah, alhamdulilah, ma ngi fecc.
Waaw.
Waaw, baax na.
Yàggu Waaw.
Ma ngi jël cachet. Waaw, baax na.
Waaw, léegi lan moo tax ngeen dajale élément ñee?
Loolu am solo. Soxna si.
Nee na dil la de.
Soxna si. Adduna mënul neex a neex a neex ba wax yi ngi ni gars yi wax ci internet yi tax Awa wala Ndeye Ndiaye Bandeya wala njàpp ñu dàq ko biir Ramdaan. C'est impossible ku dut king bi. Wax ji king bi la. King bi rek moo am solo. Mooy dàq, mooy jëlee. Waaye nag jox na cër ñi nga xam ne ay employé am la, ku nekk poste ba nga am, bu fa nit waree dugg dina ci waxtaan ak yow ba pare doog faa dugal nit. Waaye ndokk nag ba mu ca waxtaanee ki nga xam ne mooy Amady Badiane, ministre Amady Badiane mi yor wàllum pecc mi, mu ak mu d'accord ci li nga xam ne son excellence wax na ko, ñu ànd xëcc njàpp mu liggéey ci ñoom. Ànd jël Ndeye Ndiaye Bandeya bi mu ñëwee joytu mu liggéey ci ñoom. Awa bi mu ñëwee joytu ñu jël ko mu liggéey ci ñoom. Point barre.
Nee nañ bi nga xam ne njàpp mi ngi intégré, dañoo woo Amady Badiane ni ko pour mu def choix wam, maanaam pour mu wax ni que njàpp day dugg pour du dugg, moom ci la wax na fecc kese. Nee na Adamo bi muy génne na.
Non, yow tamit nag yaa yàq émission bi quoi. Wala tu comprends Non, je ne comprends pas plus.
Sunu xarit bi. Léegi sunu xarit bi.
Je l'ai dit.
Waaw.
Bul ma tuddal ay sikkete ki béyee ki njama la.
Waaw.
Mais ko concentré wul ci li nga xam ne moom moo ñor nekk suñu biir réew. Ñun ñi nga xam ne bu ngeen ñu wooyee pour defar ñu ITV, ñu accordé leen ko, ngeen ñëw toogal ñun ñu waxtaan. Xam nga ñun ñi ngi ci biir réew mi. Lu ñu bëgg a wax fii lañ koy waxee suñu réew mi.
Mais dañoo bëggoon ni carrément dugal ki nga xam ne moo neen, dañoo bëggoon dugal Amady Badiane parce que moment boobu noonu su waxul woon ni njàpp du dugg, mën nañu wax ni Amady dafa siis njàpp.
Amady ma ngi fecc Amady ma ngi Amady ma ngi woyalee liggéeyam ni mu ko war a woyalee chaque jour ko jëfee. Démb yaakaar naa bi ñu demee barki démb te ngéej, gis nga ni mu doxalee. Démb bokk gis nga ni mu doxalee, ma ngi def li mu war a def, ànd do rakkam Arma wéyale liggéey bi. Loo am solo wax yi taxu ba njàpp génn. Soxna si ku ci am sa connexion nag, bu la neexee taal sa écran ratatati ba suba. Barke Serigne Bamba Mbàkke, lii fokki suñ ci sax mënul yàq dara. Ñu wax yu bëri yet sew sew yet yi yëpp, xoolal yokkute rek. Ñoom ñu ngi wax, ñun ñu ngi liggéey rek.
Kon da nga jàpp ni ñoom ñiy wax tey jii nekkul lu ñu maîtriser, mais dañoo ñëw pour yàq.
Dafa amul solo sax la ñuy wax, parce que amul bopp amul génn. Wax bala mu am solo dëgg-dëgg mu am bopp am genn, ba nga xam ne yow boo ko waxee tey jii, ka ngay waxal dina la déglu ba du day appliquer la nga wax. Waaw.
Kon da nga jàpp ni daal wax yi ñuy wax ay waxu kasaw kasaw la. Ndax
Waxi kasaw kasaw la rek, ay waxi dof la rek, waxi dof la rek. Waaye daal li wér ba moom, li des seenu dund moom dootuñu dégg Wally téléphone de soo Yàlla.
Mais Wally tamit bi mu toog ak Abba nee na amul kenn problème. D'ailleurs sax li nga xam ne wax na ko mooy mu ni moom moo nekk mooy papay Sidi.
Waaye yow.
Maanaam dafa nekk loo xam ne tey jii nii maanaam daf ko doon café, nee na wax la bu mu doon café.
Waaw, mais loolu ñun xam nañ ko. Yéen tamit xam ngeen ko. Wally bu taxawee fii ne maay bàyyi diw, yéen xam ngeen ne loolu kaf la rek, façon de parler la. Loolu kay soxlawul sax moom mu ciy détail, ndax ñun xam nañ ne façon de parler la. Waaye dafa am ñoo xam ne jànguñu nasaraan, tooguñu ban, xamuñu façon de parler, kaw kaw lañ do, àll ba lañ jógee rek, dof rek ñëw naa ah man duma fii su kenn dat yooyu, xam nga yooyu ñëw, non non.
Kon dangaa jàpp ni daal ñoom dañoo nekk nit ñoo xam ne jànguñu wala.
Waaw, loolu yëfi dof la. Waaye yow boo ne fekkee ne nit nga, artiste nga, sa moroom artiste ne la sama doom nga, war nga xam ne kii façon de parler la. Tey artiste boobu loolu mu wax noonu may na la succès, parce que di nga am benn genre buzz boo xam ne mooy dal sa kaw. Daf la daal ci décembre bi rek, xam na ne dégguñu la, mu bëgg gars yi dégg la ci décembre bi, mu soroxal loolu rek. Waaye boo génnee say bëñ ñu damb nga yaa yee duma bàyyi kenn fiistu kenn yooyu, xam nga yooyu manqué yooyu, ah mais non.
Mais nag tëkku bi mu leen tëkku mi ngi commencé di def effet nag.
Tëkku ban?
Maanaam ku ko laal laalaake.
Daa mel ni da ngeen koo laal de.
Kan la?
Moom.
Ñun daal dem nañ Tamba, gis nañ melokaan ba, cosaan ba, cosaan waajuru jigéen.
Bi mooy deux émissions ngay wax loolu lu mel noonu, délégué, te Waa, doo ñu expliquer ndax bi paas tamit da nga Junj woon loolu, mais sori woo ci.
La ma gis Tamba daa ëpp rek. Damaa dem Tamba. Damaa dem Tamba, dem ci ay quelques kër rek, doon def micro trottoir sama téléphone. Di doxantu, di doxantu ci kër yi. Gis naa fa benn maire nag bu toog di jaay laax. Jël naa ko, jot na maa waxtaanal moom ay kàddu yooyu, dinaa ko génne après.
Waaw, may ñu ci tuuti rek fii ci biir Univers en exclusivité, parce que bii mooy suñu deuxième émission.
Loolu code la.
Ngay wax ni fonk cosaanam, fonk cosaanam.
Dinaa ci indi ay leeral. Soxna si, Yéen a gën a xam ne musique caaxaan defu ko. Yéen a gën a xam ne showbiz du ay waxi kese. Showbiz boo ci nekkee, yow mi nga xam ne yaa artiste bi, da ngay pare, sa staff dañuy pare, say tëggkat dañuy pare, say soppe yi la bëgg sax dañuy pare, ba ku leen gis respecté leen. Loolu am solo.
Moom Tamba nag.
Waa Tamba daal la ma fa jëlee, bis dina ñëw dinaa leen ko tegal. Jël naa fa samay vidéo, doxantu naa sama micro trottoir, sama téléphone, jël naa ay quelques waxtaan. Incha Allah bis dina ñëw ma dugal ko sama compte, sama site internet, dugal ko nu ko Fajartel Musique, après ngeen déglu ko. Waaw.
Lan moo tax nga xaar?
Mais bu ngeen ko dégloo, yaram dina daw.
Lan ngay xaar Ba maa ngay xaar parce que Wally instant bii nii pare na pour dem, day dem Paris.
Waaw, moom nag xam nga moom daa nekk ci liggéey.
Repos
Maanaam Wally léegi bu mënatu toog Sénégal un mois te tubaab yi woowuñu ko. Donc loolu moo am solo. Moom demul Paris ngir dara, daa dem pour liggéey. Waaye nag ñiy dem Paris sàkku bañ may leen ay billet avion ñu dem Paris, ñuy dem wër ci mbedd yi di vidéo ne wax gars yi gis leen ma ñëw naa Paris yooyu. Moom Wally nekkul ci yooyu. Day dem, tubaab yi dañ koy woo, am liggéey bu mu seqat ñoom, mu dem defi ko. Concentré wu ci li nga xam ne mooy musique am. Loolu moom solo.
Mais yàqante bi nekk ci showbiz bi, pour lan la, délégué?
Showbiz nii la, showbiz kat mënul juste ndax du diine.
Te dañuy faral ni ko wax ni que yéen yéenam ñi nekk ci côté Wally ñuy gën a amplier wax yi par rapport ak Wally wala keneen.
Non, Ñun mosoo dégg ñu jekk dee noonu, mosoo dégg ñu jekk saa coontooñ kenn, soxna si.
Mais ñi nekk ci suuf.
Da ngay gis wax ji am ñu bëgg a jël Wally bëgg ko def morceau fa bere, te loolu duñ leen ko may. Man na waxumaat boo yoo xamante ne nii ko bu ñuy def interview ci ay géttu xar lañ koy defee, ay mbeddat yooyu, man waxumaat ñooñu parce que ñooñu dumaat ñoom. Seen baay bi leen yebal. Man seen baay bi leen yebal ñoom, man duma moroomam. Comprendre nga? Seen baay bi leen yebal duma moroom parce que booyee duma leen seetaan te duma leen déglu.
Mais est-ce que waxoo barito barito?
Xaw ma kuy barito, lijjantiwu ma ko sax man vraiment. Xaw ma ko, considéré wu ma ko sax.
Sidi neen ko laal laal ko moom day xeex ngir moom.
Non, xaw ma ko Billaahi xaw ma kuy
Comme tey jii ni ñu waxee Omaro ak délégué Amar, bu coow amee wala yenn wax am, ñoom ñooy génn en personne daal di défendre Wally.
Non, man Bu ma waxal ñoo xam ne xaw barke Serigne Bamba xaw ma ko, musuma seetaan vidéo am, xaw ma ko. Intéressé wu ma di. Nawloo wu ma ñooñu, seen baay boobu sax nawloo wu ma ko. Waa léegi kon kooku lu ma yiteelee? Ah ouais, non.
Mais tant que saa bu wax amee wala yenn affaire am, xel day dem ci ki nga xam ne moo di Omaro ak délégué Amar. Lan moo tax
Waaw, parce que bayra bu bayra kankurang lañ am ñun maar Omaro dañoo am bayra kankurang. Bayra kankurang mooy loo xam ne yow chaque une semaine ñu tudd leen coow li. Waaw, xam nga nag son excellence président Wally bayra kankurang bu mag a mag bi la am. Ñun nag ay kankurang yu ndaw lañ, bayra boobu lañ am. Loolu la rek coow ñu jóg maar Omaro, son excellence Omaro, boo ñu xoolee suñu melukaan sax da ngay xam ne ñii bayra kankurang lañ am. Loolu la.
Maanaam yéen daal dawoo leen ci leen.
Non, lu ñu daw, ñun ñi ay góor yàlla, di taalibi Serigne Saliou, di ay murid saadix. Suñ borom dund bind sàkk bind bind dund at dee damay dee di.
Dëgg la.
Ah, lu may ragal sama àdduna kon? Bu ma ragalee leneen ni damaa yab yàlla di. Ku dul yàlla ragaluma ko sama àdduna. Man nature ku dul yàlla. Am na benn bongo maan bu ma karoon démb, dama ko ñafa ñafa ñaf ba nu mu tudd sax, xaw ma nu mu tudd.
Ousmane Bongo.
Waaw, ci vidéo story bi foofu daal xaw ma.
Mais Ousmane mi ngi bii suba teel de.
Fii di sama loxo bi sax dafa ne dama ko rukkee rukkee rukkee.
Loo jotee Ousmane?
Xam naa dañoo seetaan sama prank bi, ñu naan délégué mii du xeexkat nangam nangam. Moo tax démb xam naa mu am fit, ma jóge foog wàcc ci oto Omaro, daal di taxawat di xaar sama rakk bi indi oto bi rek. Booy bi waa ji ne gëmuñu la, daal di saaga. Waaye bu ma ko fa fekkee démb, yàllaa ko nattu rek, dama ko doon rey de.
Kon Ousmane Bongo.
Dama ko doon.
Est-ce que nekkul tamit na wax yi ngay wax jëmale ko ci suba teel moo ko neexul?
Xaw ma kuy kooku, wax dëgg yàlla. Mu ne ma ne ko wax dëgg yàlla xaw ma tur boobu sëñ bi.
Ah, mais yaa ni Ousmane Bongo wala du Ousmane?
Non, moom moo wax ne xaw ma nan bongo, ma ne ko sëñ bi man xaw ma loolu de.
Du Ousmane la grand Te mu def rastay Ousmane Bongo.
ci la waxee na. Xees ni.
Waaw, te xees.
Waaw, boo ko jëloon interview gis kanam gi neewi.
Waaw, man jëloon naa ko interview.
Boo ko nii ne ko da ngaa soxla émission. Boobu mu jël la de.
Lan moo tax?
Xanaa bu jógee hôpital.
Mais lan la la wax lu la metti ba tax?
Saaga ndey.
Ah ok.
Yow xamoo nit ki, xamaanu nit ki, xamul la nga naan ñun nangam taanu gëmuñu la, waaye dootu ko def de.
Barke Serigne Bamba Mbàkke dootu ko def. Te Yàlla ko dimbali ba sama oto nekku fa te sama si kii dafa am sens.
Maanaam amul woon kenn ku leen di àtte.
Non, sama fetal dafa nekkoon ci oto bi. Te sama barke si Ahmadou Bamba bu fekkee woon sama oto bi ma dóor ko bal ci tànk.
Mais est-ce que délégué autorisation bu tamit yor nga ko ba jël sa fital di Moo ma jaaxal.
Fetal kenn moo ko yor ci réew mi te doo am autorisation. Loolu kenn amul droit boobu Sénégal. Sénégal nag kaay ma wax la si kii bi dañuy liggéey de. Fii amul kenn amul fitu yor fetal te amoo autorisation. Loolu moom.
Kon boo xoolee situation bi, kon coowu Suba Teel ak Faramareen day jëm kaw de, ndax bu ñëwee ba ay.
Waaw, c'est normal parce que Non, xam nga ñun duñ nawle ay su bàyyi leen di wax Suba Teel.
yooyu di ci am moom.
Suba Teel ñëpp ko moom. Da ngeen di tudd li nga xam ne mooy yitte ji. Suba Teel, suba teelu ñëpp la. Ñun nawle woo ñooñu ngeen tudd. Du ñu doon ñoom quoi en fait. Waaw, du ñu doon ñoom. Soxna si, showbiz nag nii la. Showbiz moo yéen da ngeen defee ne showbiz da am tekki rek, ku nekk toog, ku nekk toog. Showbiz il faut mu am lii.
Mais nag bu dee ba ay xeex di ci am moom, c'est trop, parce que dañuy wax ni ka fooree moo ci am.
Xeex fan?
Mais bu ñu demee ba tey ki nga xam moo délégué Amar di dóor ay crochet, nga xam ne moo di Ousmane Bongo nekk biir Suba Teel, kon kon ça dépasse.
Ah, man moom noonu la ay su dee Su dee xam naa prank bi ñu gis fii at waa jooju Mahfous moo tax ñu Waaw, moo tax ñu naan délégué mii xam naa nangam, dañuy nax seen bopp de.
Mahfous di def.
Xam nga délégué dafa yombal ay mbiram. Bu may génn man kese maay ànd. Suñu borom dogal na ne awma fenn sens interdit biir Sénégal. Fu ma bëgg a dem man na maa génn nànk taal oto dem fa may bëgg a dem. Waaye yenn saa yi sax ma laal sama taxi. Yenn saa yi ma dox sax lu sori. Man des fois ne damay génn dox bu lu sori. Waaw, kooku kon loolu may nëbb wala lu may ragal.
Dëgg la.
Parce que dee benn yoon la. Te ñun ñëpp ay góor Yàlla lañu. Est-ce que comprends nga fi ma ne? Mais dëkk bi dafa am yoon. Am na yenn yoo xam ne sax nit bu ko bëggee def rek doo ko mën a def, da ngay xalaat yoon nga dem def ko. Parce que kenn warut a jal, kenn warut a jéggi nag yoon. Dem di defal sa bopp. Waaye nag du ma ragal moom.
Waaw.
Non, loolu fo niveau boobu mënoo faa dem. Il faut nga ñaf ko, ñam ko, ñam ko, ñam ko ba mu xam ne kii dafa am fit.
Mais am na problème yoo xam tamit du ko lijjantil boppam.
Kan?
Parce que mën nga koo dóoru, Yàlla def mu gaañu fa wala bakkanam, waaw, yooyu yëpp mën na cee am de, on sait jamais.
Ñu xam ne accident de Brioche Dorée la.
Accident de Brioche Dorée.
Brioche Dorée waaye nit ku la romb nga, yow mii su ma la romb nga saaga ma te xaw ma la, xamoo ma nag.
Ah, métti.
Damay dem ci yoon naan nit romb na ma rek saaga ma. Xaw ma ko di.
Mais fi ngeen toll ci seen niveau, maanaam fi nga toll tey ji, ndax ko Nekk koo xam tey ji xamatul.
Tollu ma fenn. Man ab Déglu ma rek, man am ndongo daara laa de.
Sénégal ñëpp xam.
Man gis nga, kaay ma wax la, tollu ma fenn comme li gars yi di wax naan nii nii nii. Am na yoo xam ne nag maanaam suñu borom dogal na ne du ma fa nekkati. Comme kantaan délégué mu njëkk ma, man bu njëkk carrément bu ma nit musaa noonu wax lu mu métti rek, balaa dara xew dama lay mbëkk.
Ah.
Dóor naa nit mu xam.
Ah, délégué nag moom nga suñu réew de.
Barke Serigne Bamba Mbàkke, màggalu Tuubaa ñuy joxe bernde yi rek, waa ji ñëw rek saaga si bi ma ko dóoree dafa xam, hôpital la yeewoo parce que damaa dem sama dangar moo garaawoon.
Léegi danga gi dafa wàññeeku.
Léegi dafa wàññeeku, léegi yu bëri xaw naa ko kii, léegi damaa jëm mag quoi. Et puis suñu borom dara jaal na ma nag, kilifa laa. Waaw, ñi mu naqari nag ñu jéem a mat seen bakkan, ndax lii Yàlla dogal dogal na ko ba pare. Délégué Amar kilifa la.
Kilifa la, macha Allah.
Macha Allah.
Ci kilifa googu rek lañ ko daal di mujjee tëj li nga xam moo di émission bi. Am na important nga daal ñuy bàyyiwaat xel ci terrain yeeg yooyu, ñu daal koy tëjee émission bi, ndax moo nekkoon point du jour bi ñu waxtaanee ko. Terrain bi nga xam ni may nañ ko ak lan nga ciy def, ban appel ak yeneen musiciens yi tamit, ñaax leen pour ñu may ko yeneen waykat yi, ñu may ko seen musiciens.
Terrain yi daal, li leen lu ma ci wax mooy son excellence Omaro def gi mu ci wax def mooy communication bi mu ci def. Ndax nag porte-parole du gouvernement lii rek la ñuy séntu ci moom.
Waaye yéen seen gouvernement boobu kan waa xaaral, seen gouvernement boobu kan moo am autorisation daf leen nii rek ngeen
xaaral rek, Waaw, mais yow da nga yow waa yow kii neexut yow.
Ah, man ka damay
Ñun ñu téye at waa déglu ma rek, waxuma la Sénégal, ñun ñu suñu gouvernement bi téye àdduna, téye Sénégal, ñuy def loo xamante ne nii que ñun bi ñuy wax suñu gouvernement bi ba leen ko jël nag teg ko ci gouvernement bi fi nekk de. Gouvernement showbiz la ñu nekk ñun. Képp kuy nekk ci mbirum wooy beet showbiz beet yooyu, Wally mooy sa président. Gouvernement yi mu am, parti yi, yeneen parti yi mooy ay parti bëccëg yet yooyu ngeen may tuddal. Parti yooyu nga xam ne tekkiwuñ dara. Mais nag suñu gouvernement bii nga xam ne moom la suñu président Wally Ballago Seck jiital, ñu am ci suñuy ministre at suñuy député, loolu moo ñu soxal.
Idée bi ci kan la ñëwee?
Ba tax na son excellence président Omaro moo tax ma leen bi mu ñëwee waaye ñëw daa yokk nag.
Dëgg la.
Ah oui. Xalaat bi mu def ñëw ci kër, xam ne fii kat kii fi ñu toll nii tollu tut fu ñu koy waxee ay Wally ay Sawa perat ay yooyu nañ ko wax président, xam ne mooy président, mooy king. Waaw, mais loolu kooku wàññiwul di.
Dëgg la.
Daa yokk. Maanaam ñëw na wane ne kii am na daraja bu ko suñu borom jagleel. Léegi daraja boobu nañ ko yëkkati. Daraja bi daraja lañ la, daraja président. Xam nga président moo ëpp daraja fii ci Sénégal. Ginnaaw bu suñ kilifa diine yi jàllee. Loolu la.
Dëgg la.
Comme naa nga Omaro bi ma defee communication bi nga xam ne def na ko ci terrain yi. Waaw, mais Omaro yéen ba mu dalee def communication jëmale ko ci son excellence président Wally Ballago Seck, ay mbégte rek ngeen di gis di. Nañ wax dëgg, waxtaan dëgg te Yàlla tax.
Dëgg la.
Gisaguñ benn yoon Omaro communiquer loo xamante que mal communication la. Day communiquer ci loo xamante ne nii que luy yëkkati président de la république la, luy dooleel président de la république son excellence Wally Ballago Seck. Ndax terrain yi moom moo dem ba ca Bambilor. Ah, bi mu demee ba Bambilor moo def communication bi. Wane ne que son excellence def na jaloore. Jaloore gi mooy lan? Jënd na ay terrain lu toll 30 et quelques terrain. Jox ko ñi nga xam ne ñooy tëggkatam di waaram daan at ñi nga xam ne ñooy staffam. Loolu lañ soxla.
Merci beaucoup délégué.
Ah, ci porte parole.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo rek.
Ñoo ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di baalu ñëpp àq. Incha Allah di leen baalu àq te di leen baalu àq yéen tamit.
Dëgg la.
Wax ji nag wax naa ko pare.
Waaw.
Ku muy neex na neex dugg sa xol, ku mu naqari nga màtt sa bakkan, ndax wax naa ko pare. Mënumaa liir di. Bu doon alxuraan moom ma jooyee yooyu liir, waaye mënumaa liir français.
Merci beaucoup tout donc merci beaucoup. Ah, lii leen fi indiloon. Ndaw leen gaaw ngeen aimé, abonné, like, partagé ngeen ma jot information à temps réel. Merci beaucoup Amath. Wa délégué, ñu ngi lay nuyu bu baax ci dalal bi nga xam moom lañ dalal à travers Univers Info TV, fa seeni waxtaane li nga xam ne nag moo di terrain yi nga xam ne Wally Ballago Seck offrir na ko ay musiciens. Balaa ñu ci dugg rek, dañ lay bàyyi nga nuyoo, délégué.
Maa ngi lay fay soxna si, di la siyaare, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaan sunu borom yàggal ko te wéral ko ba naal yi mu am ci yoonu Cheikhul Khadim mu matale ko te ànd ko taalibe yi. Noonu lañ koy ñaanee tamit këru tariixa diine yëpp, di ñaan Yàlla sunu borom yàggal leen, képp ku fi toogal maamam ba yéene ji nga am ci sa yoonu maam yi nga matale ko. Di baal ñëpp àq te di leen baalu àq, di leen jox seen wàccuwaay. Jërëjëf.
Ñu daal di gis nag ci Wally Ballago Seck offrir li nga xam ne moo di ay terrain fee ca Bambilor, tudde ko quartier Thione Seck, ay musiciens am.
Waaw, loolu mbégte la, yaakaar naa ne at ndam. Ndax ngay liggéey at say nawle, lii mooy wane ne que ñi ngay liggéeyal fonk nga leen. Lii mooy wane ne que say employé teg nga leen fenn. Donte ñoom teg nañ la fenn, waaye delloo nga leen ko ba mu mat sëkk. Ndax su ma jumul, bi ngeen dalee déglu musique Sénégal ba léegi, mosu leen a dégg artiste bu def lii. Ah, mosu leen dégg artiste bu ko def.
Déedéet.
C'est la première fois ngeen dégg artiste bu mel ne Wally Seck def ko fi. Donc loolu ndam la. Wan na gars yi yoon bi. Wan na tamit ñi nga xam ne dañoo am xaalis tey liggéey ak seeni employé. Ndax alal ji jarul lu dimbali doomu aadama yi. Donc te dimbal gi na ci fekk na la fekk nga ñi nga xam ne ñoom ñoo lay taxaw ba tax ngay am alal jooju, nga gëstu leen ci alal ji ba doo leen fàtte. Donc tawféex la at mbégte at ndam. Yaakaar naa ne képp ku di jullit, képp ku di doomu aadama sax laay wax te am xol bu rafet, kontaan nga ci. Voilà, amuñu ci lenn lu ñuy def lu rafetlu ko. Di ñaan Yàlla nag, lii nag kii la rek, nu ñu koy waxtee, lancement la rek. Mais film bi ñëwagul. Li Wally dencal musicien bi moo ëpp doole fop. Waaw, ci kanam ngeen koy xam incha Allah. Parce que Wally du lekk dara bàyyi ñi muy àndal. Waaw.
Est-ce que nekkul tamit loolu dina ñaax yeneen kër yi tamit ñu bàyyi gën a bàyyi xel seen musiciens yi?
Te liggéey te bàyyi wax ji.
Waaw, ndax boo xoolee geste bi mu def.
Leen te bàyyi wax ji. Xam nga mbele mbele yi nekkee ci site internet yi, ay label la yoo xam ne tekkiwul dara, moo mën a ñàkk te dem liggéey. Xoola, jël seeni musiciens ak ñi nga xam ne seeni naw la, ñu liggéeyal ñoom, ñu defal leen lu kawe seen njort ba ñi xam ne dañuy sawar a toog foofu pour liggéey. Kon daw fecc yeet daw yooyu du mën a am. Voilà.
Kon gis nga ni daal beneen label bi la defuñu leen war seeni musicien, ba tax na sax moo tax seeni fecckat daw.
Waaw, loolu la rek. Ñàkk def lu leen war moo tax gars yi di daw. Xam nga Wally, mosoo gis benn musicien Wally bu daw. Da kaa gis, gisoo ko?
Déedéet.
Waaw, ma ngi noonu, parce que dafay na jox cër. Jox leen lu moom. Li nga xam ne moom lañ yelloo, mu matale ko at ñoom ba mu mat sëkk. Waaye nag kenn du ko ci yeb ci ñoom. Ndax ñoom it jox nañ ko cër te jox nañ ko respect. Looloo waral tey terrain yi am. Waaw, ci kanam tuuti nag Bambilor googu nes tuuti moom, ku fay duggati sax da ngay am autorisation lu jógee ci suñu gouvernement bi, doo faa mën a dugg incha Allah.
Mais may terrain bi xanaa après tabaxal bi da ciy topp wala dafa may rek bàyyi?
Waaw, wax na ko monsieur le ministre, son excellence Omaro wax na ko. Nee na leen Wally dina ko collecter, defar leen ci lépp.
Waaye nag ñoom ñooy tabaxal seen bopp. Ku la dem ñaanali la soxla, defal la can, defal la lépp. Bu guddi jotee nag moom ña ñaane woon duñ mën a ñëw.
Dëgg la.
Yow rek yaa fay ne.
Mais boo gisee yeneen label yi, par manque de moyen def moo tax defuñu, wala dafa nekk loo xam ni sekkuñu ko ak seeni musicien, maanaam Cachet lañ sekk ak ñoom wala?
Moyen rek. xam nga musique Buy pexe musique xaalis moo koy def. Gaa yooyu amuñu dara, dañuy wax rek, amuñu tus. Lii nag il faut nga am sunu borom ba pare nag, il faut nga am xol bu laab, sunu borom dara jàll la, nga am wërsëg woo xam ne mu leer ne wërsëg wi fa séene woo ko lekk, fàtte ñi nga xam ne daanaka ba ngay doorat ba léegi ñoom nga àndaloon ci liggéey bi. Comme naa nga baax fi doo wor.
Dëgg la.
Xam nga fii am na artistes yu bëri kër gañ doon nekk di fa fanaan sax. Maa ngi nuyu sama mère boobu, ko baax la, nu mu tuddati waaye dinaa ci ñëw, tur bi géej waay la dëkk. Xam nga artistes yi fa doon dem di fa fanaan, mun fat leen dëkkat ñoom.
Ban artiste la?
Damay fàtte tur bi waaye mère bi dinaa ci ñëw, mère bi laay fàtte.
Mais ban artiste la fat?
Artistes yi fi nekk di way rek di ratatati te amuñu, mënuñoo way, ñu fat la. Nga dem ba suñu borom may la as tuut, nga bew ba wor mère boobu. Yooyu yëpp xam nga musiciens yi nekkuñu ci. Adja Dieynaba Fall, maa ngi koy nuyu bu baax, mère Dieynaba Fall di nit ku baax, di soxna su baax, di soxna su jullite tamit. Jërëjëf.
Nekk lu am solo. Fan yi nag dafa mel ni way bi Sidi Diop ñëw lu wax dafa commencé di ñëw, maanaam ko laal di nga laal laalaake, ba tax na waral na ki nga xam ne moo di Mais moo ko way, moom moo ne fu mu fekk ñaaw maasa la defal.
Bàyyi leen toogal man di tudd tur Sidi Diop. Waaw déedéet, man bëgguma ngeen di toogal man di tudd Di tudd turu Sidi Diop. Parce que bëgguma ngeen koy may succès ci sama daraja.
Mais lan moo tax? Mais instant bi nag fi musique toll, foo ne Wally rek xel yëpp day dem après ci Sidi.
Yéen yee seen xel moo ciy dem.
Non, ci Sénégalais yi, ndax foo ne Wally rek Sidi la
Waaye déedéet, non, ñi bëgg lu baax te xam lu way seen xel lu ci dem.
Mais boo nee Wally ko ci teg?
Boo nee Wally ne sël.
Mais Youssou, Wally, Sidi.
Non, Youssou man.
Ndour.
Non, bul tudd Youssou Ndour ci Youssou Ndour dépassé na fii. Youssou Ndour nekkatul ci showbiz bi, at ba at lay génn way li muy way dem tëddiwaat. Kon kooku nekkatul ci showbiz bi. Moom Yàlla suñu borom def na ko ni mu koy def ba pare. Kenn la moom Youssou Ndour.
Waaw, mais xam nga
Loolu moom Yàlla may na ko ba pare, li mu ma am moom ak li mu man, loolu moom rek ko man. Loolu suñu borom la. Dara jël su lu ko suñu borom jagleel. Dañ koy nangu tamit, ñëpp dañ koy nangu. Waale nag li mu mel tamit, loolu suñu borom moo ko dara jaal na ko, ñëpp nangu rek, loolu la rek.
Mais def ni moom lu mu romb lu baax defar.
Kan la?
Ah, moom Sidi, fu mu gis lu ñaaw tamit dina ko defar.
Waaye yéen tamit nag il faut bàyyi leen seen xel mi ngeen di nax.
Waaye ku ko laal di nga laal.
Déglu ma wax la rek. Jamono jamay commencé di way ceet yi ngénte yi, am na ñum daan àndal, ñooñu gisatoo leen. Comprendre nga? Am na way bu mu fi doon way, defal naa ko rek soxna si yéen, il faut ma tegal leen benn affaire ngeen bàyyi xel. Anamu sax?
Moom Sidi moo ko way, kon da ngay sa téléphone, kon yaa ngi déglu Sidi.
Xaaral, Non, déglu ma ko de. Internet laay dugg nii génneel la ko. TikTok laa ko gisee, déglu rek. Ngeen xam ne.
Soo xool li ma yëg ni xarit yi bëggee, waaye am naa Baay Faal ba ma tunee seen fafana ma seen Iba Sëy seen Alino Mbaja kontaan naa Ale Badara soo xoolee.
Ñii mu tudd ñii waa ñii mu tudd anañu?
Mais Baye Zal moo Mais Baye Zal moo
Waa ñii mu tudd, déedéet, ñëpp ñii mu tudd anañu?
Dem na.
Waa xanaa ñàkkul benn gor bu ci am nag. Xanaa ñëpp mënuñoo bokk sa waay wor leen nañ ñoom ñoo war sa waay. Waaw, nañ waxtaan rek te Yàlla tax.
Mais xam nga
Non, déglu rek soxna si. Baye Zal, mère seen Dieynaba Fall, ñeneen ak ñeneen, maire yooyu yëpp, ñi ñëpp mënuñoo bokk ne dañoo ànd wor sa waay. Xanaa ñooñu nag mënul ñàkk benn gor koo xam ne gor la sax. Ñooñu ñëpp nga wor leen. Plus de 30 personnes nga wor leen. Waaye 30 personnes yooyu mënul ñàkk benn gor, waaye soxna si yow tamit nag. Ah, nañ bàyyi xel mi ñuy fowee. Gis nga sëñ bi, nañ bàyyi di nekk seen kaw seen yi di fen, di way, di fen, te li ñuy way gëmuñu ko. Munoo am 30 personnes ba ngay doog a door ba léegi, 30 personnes yooyu yëpp xëy baddi baddi daw daw seen yoon. Nga ni ñooñu ñoo la war. 30 personnes yooyu mënul ñàkk. Xanaa mère Dieynaba Fall du gor ki la fat këram yor la, ngay lekk ka naan di sangoo ko jóg, fayoo ndox, fayoo courant, xanaa kooku du gor?
Gor la.
Waaw, nañ bàyyi caaxaan ni tamit.
Mais Adamo mi ngi expliqué départ.
Non, bul tudd suñ émission ay sikket ak i bëy, ah, ay njabalaan. Xam nga la wax, nañu waxtaan ci li nga xam ne moo ñu soxal suñu biir réew, ñun ñu nekk ci biir réew mi, toog fi di fi def émission ci site internet bi.
Waaw.
Voilà.
Léegi moom mi nga xam ne moo génn, comme da ngay bañ ma tudd turam, mi ngi doon expliqué ni Baye Zal intégré biir Ramdan. Parce que mi ngi naan dafa dajeeg Waly, Waly am tur bu mu ko woo, ci la ko wuyu. Après mu ne ko da nga war a ñëw liggéey.
Loolu concerné wuñu, loolu concerné wuñu. Xam nga lu ñu concerné? Ba nga Baye Zal nekkee ci Wally ba léegi, da ngaa dégg ba Wally jël micro ne Baye Zal li nga def kontaanu ma? Waaw, loolu am solo. Wally moom mi ngi bég ci ñoom. Ñoom it ñu ngi continuer di liggéey liggéey bi Wally leen di sant, ñoo ngi koy avancé di ko doxal. Loolu moo am solo. Li la Gallo sant ñii nga koy def chaque jour, yaa ngi xool koo jël interview pour mën a yokk sa ay vie. Loolu am solo.
Mais sortie bi nga xam ne def na ko nag ba génne audio yi nga xam moom la Amady Badiane wax.
Yooyu Yooyu ñun duñ ci focus parce que xam lu tax.
que ni Wally toogatul ak moom.
Ramdaan Faramareen ci li ñu li leen ëppal solo fi mu toll nii te nekk ci dënmal ko mooy son excellence président Wally Ballago Seck. Ci loolu lañ ne, ci la ñu xëy, ci la ñu gont. Ay focus suñ ci ay audio, focus suñ ci ay vidéo, focus suñ ay le motif délégué, loolu concerné wuñu. Li ñu concerné mooy Wally, xool avancement am, xool yokkuteem, ñu ànd liggéey wéyale doxale xaañ xaañaat ay pexe jub ñu wéyale liggéey bi.
Mais ku nekk xam na ni tey jii nii fii Wally Ballago Seck toll, Amady Badiane am na ci part de responsabilité parce que.
Amady mooy Wally, Wally mooy Amady. Mburu foofu ko fëriñ mënu leen a séparer, point, avancé la. Voilà.
Mais daf ni toogatul ak moom.
Wally toog na fii ci kaw seen mu ni la loo ma def bëgg naa, loo ma def ci t'en fous. Ci loolu lañ ne doxalal.
Lan moo tax ñu ni moom en personne moom moo ko wax, audioom la ñu dégg ko que mu ni Wally sax dafa wàññi toog ak moom.
Amady mooy Wally, Wally mooy Amady, mburu foofu ko fëriñ. Yaa ngi dégg soxna si? Ñoom ñu ngi doxal. Démb rek su ma ñu ma dégg noonu baat rek Wally nga koy way, loolu am solo. Nañuy avancé suñu liggéey. Ñun ci loolu lañ ne de, yéen a nekk ci détail yooyu de, audio Amady, audio délégué Amarat, audio Massamba, ñun nekk ñu ci yooyu de. Ñun xam nga chaque jour ci lu ñu nekk, xool son excellence président Wally Ballago Seck mi, suñu état bi ñu am, nan la ñuy xoolee yeneen i liggéey ci suñu kanam, ñu dërmal ko avance mu ñëw ñu dóor ko nekk ci leneen.
Doomu aadama nga gis changement ci moom, da ngay xaw a am.
Changement amul de, Ramdaan de amul changement.
parce que nee na Toogatul ak moom.
Changement amul, Ramdaan amul changement. Nañu dënmal suñu cité bi, dabax ko mu yegg ci jàmm, ñu def ko ndróole, kenn ku ci nekk jël sa kër ak sa njaboot tuxu fa, entrée ba ñu def fa cité Papa Thione. Ku mu neexul nga mat sa bakkan te xam ne dina am incha allah ci kàttanu Yàlla. Loolu la rek moo am solo, ci loolu lañ nekk fi mu toll nii.
Mais sunu xarit boobu tamit ba léegi mi ngi wax ni que ni élément yi ñëw ci Wally Seck, ku ci mel ni Awa, ku ci mel ni Ndeye Ndiaye njàpp, loolu lépp ay deal la. Maanaam ay wax la ba tax ñu indi leen, maanaam bëgg a neewal doole.
Waaye ñu ngi liggéey. ñu ngi liggéey Kii kan la nii, kii fecci?
Ndeye Ndiaye la.
Lu muy def nii?
Mi ngi lëmbal lu neex.
Ah, alhamdulilah. Ma ngi fecc.
Waaw.
Waaw, baax na.
Yàggu tara.
Ma ngi jël cachet.
Waaw.
Waaw, baax na.
Waaw, léegi lan moo tax ngeen dajale élément ñee?
Loolu am solo. Soxna si.
Nee na deal la de.
Soxna si. Àdduna mënul neex a neex a neex ba wax yi ngi ni gars yi wax ci internet yi tax Awa wala Ndeye Ndiaye Bandeya wala njàpp ñu dàq ko biir Ramdaan. C'est impossible ku dut king bi. Wax ji king bi la. King bi rek moo am solo. Mooy dàq, mooy jëlee. Waaye nag jox na cër ñi nga xam ne ay employé am la, ku nekk poste ba nga am, bu fa nit waree dugg dina ci waxtaan ak yow ba pare doog faa dugal nit. Waaye ndokk nag ba mu ca waxtaanee ki nga xam ne mooy Amady Badiane, ministre Amady Badiane mi yor wàllum pecc mi, mu ak mu d'accord ci li nga xam ne son excellence wax na ko, ñu ànd xëcc njàpp mu liggéey ci ñoom. Ànd jël Ndeye Ndiaye Bandeya bi mu ñëwee joytu mu liggéey ci ñoom. Awa bi mu ñëwee joytu ñu jël ko mu liggéey ci ñoom. Point barre.
Nee nañ bi nga xam ne njàpp mi ngi intégré, dañoo woo Amady Badiane ni ko pour mu def choix wam, maanaam pour mu wax ni que njàpp day dugg pour du dugg, moom ci la wax na fecc kese. Neen Adamo bi muy génne na.
Non, yow tamit nag yaa yàq émission bi quoi. Wala tu comprends Non, je ne comprends pas plus.
Sunu xarit bi. Léegi sunu xarit bi.
Je l'ai dit.
Waaw.
Bul ma tuddal ay sikkete ki béyee ki njamala.
Waaw.
Mais ko concentré wul ci li nga xam ne moom moo ñor nekk suñu biir réew. Ñun ñi nga xam ne bu ngeen ñu wooyee pour defar ñun ITV, ñu accordé leen ko, ngeen ñëw toogal ñun ñu waxtaan. Xam nga ñun ñi ngi ci biir réew mi. Lu ñu bëgg a wax fii lañ koy waxee suñu réew mi.
Mais dañoo bëggoon ni carrément dugal ki nga xam ne moo neen, dañoo bëggoon dugal Amady Badiane parce que moment boobu noonu su waxul woon ni njàpp du dugg, mën nañu wax ni Amady dafa siis njàpp.
Amady ma ngi fecc Amady ma ngi Amady ma ngi woyalee liggéeyam ni mu ko war a woyalee chaque jour ko jëfee. Démb yaakaar naa bi ñu demee barki démb te ngéej gis nga ni mu doxalee. Démb boog gis nga ni mu doxalee, ma ngi def li mu war a def, ànd do rakkam Arma wéyale liggéey bi. Loo am solo wax yi taxu ba njàpp génn. Soxna si ku ci am sa connexion nag, bu la neexee taal sa écran ratatati ba suba. Barke Serigne Bamba Mbacke, lii fokki suñ ci sax mënul yàq dara. Ñu wax yu bëri yet sew sew yeet yi yëpp, xoolal yokkute rek. Ñoom ñu ngi wax, ñun ñu ngi liggéey rek.
Kon da nga jàpp ni ñoom ñiy wax tey jii nekkul lu ñu maîtriser, mais dañoo ñëw pour yàq.
Dafa amul solo sax la ñuy wax, parce que amul bopp amul génn. Wax bala mu am solo dëgg-dëgg mu am bopp am genn, ba nga xam ne yow boo ko waxee tey jii ka ngay waxal dina la déglu ba du day appliquer la nga wax. Waaw.
Kon da nga jàpp ni daal wax yi ñuy wax ay waxu kasaw kasaw la.
Waxi kasaw kasaw la rek, ay waxi dof la rek, waxi dof la rek. Waaye daal li wér ba wér moom, li des seenu dund moom dootuñu dégg Wally téléphone de, soo Yàlla.
Mais Wally tamit bi mu toog ak Abba nee na amul kenn problème. D'ailleurs sax li nga xam ne wax na ko mooy mu ni moom moo nekk mooy papay Sidi.
Waaye yow.
Maanaam dafa nekk loo xam ne tey jii nii maanaam daf ko doon café, nee na wax la bu mu doon café.
Waaw, mais loolu ñun xam nañ ko. Yéen tamit xam ngeen ko. Wally bu taxawee fii ne maay bàyyi diw, yéen xam ngeen ne loolu kaf la rek, façon de parler la. Loolu kay soxlawul sax moom mu ciy détail, ndax ñun xam nañ ne façon de parler la. Waaye dafa am ñoo xam ne jànguñu nasaraan, tooguñu ban, xamuñu façon de parler, kaw kaw lañ do, àll ba lañ jógee rek, dof rek ñëw naa ah man duma fii su kenn dat yooyu, xam nga yooyu ñëw, non non.
Kon dangaa jàpp ni daal ñoom dañoo nekk nit ñoo xam ne jànguñu wala.
Waaw, loolu yëfi dof la. Waaye yow boo ne fekkee ne nit nga, artiste nga, sa moroom artiste ne la sama doom nga, war nga xam ne kii façon de parler la. Tey artiste boobu loolu mu wax noonu may na la succès, parce que di nga am benn genre buzz boo xam ne mooy dal sa kaw. Daf la daal ci décembre bi rek, xam ne ni dégguñu la, mu bëgg gars yi dégg la ci décembre bi, mu soroxal loolu rek. Waaye boo génnee say bëñ ñu damb nga yaa yee duma bàyyi kenn fiistu kenn yooyu, xam nga yooyu manqué yooyu, ah mais non.
Mais nag tëkku bi mu leen tëkku mi ngi commencé di def effet nag.
Tëkku ban?
Maanaam ku ko laal laalaake. Daa mel ni da ngeen koo laal de.
Kan la?
Moom.
Ñun daal dem nañ Tamba, gis nañ melokaan ba, cosaan ba, cosaan waajuru jigéen.
Bi mooy deux émissions ngay wax loolu lu mel noonu délégué te Waa doo ñu expliquer ndax bi paas tamit da nga ñu Junj woon loolu mais sori woo ci.
La ma gis Tamba daa ëpp rek. Damaa dem Tamba. Damaa dem Tamba, dem ci ay quelques kër rek, doon def micro trottoir sama téléphone. Di doxantu di doxantu ci kër yi, gis naa fa benn maire nag bu toog di jaay laax. Jël naa ko, jot na maa waxtaanal moom ay kàddu yooyu, dinaa ko génne après.
Waaw, may ñu ci tuuti rek fii ci biir Univers en exclusivité, parce que bii mooy suñu deuxième émission.
Loolu code la.
Ngay wax ni fonk cosaanam, fonk cosaanam.
Soxna si Yéen a gën a xam ne musique caaxaan defu ko. Yéen a gën a xam ne showbiz du ay waxi kese. Showbiz boo ci nekkee, yow mi nga xam ne yaa artiste bi, da ngay pare, sa staff dañuy pare, say tëggkat dañuy pare, say soppe yi la bëgg sax dañuy pare, ba ku leen gis respecté leen. Loolu am solo.
Moom Tamba nag.
Waaw, Tamba daal la ma fa jëlee, bis dina ñëw dinaa leen ko tegal. Jël naa fa samay vidéo, doxantu naa sama micro trottoir, sama téléphone, jël naa ay quelques waxtaan. Incha Allah bis dina ñëw ma dugal ko sama compte, sama site internet, dugal ko nu ko Fajartel Musique, après ngeen déglu ko. Waaw.
Lan moo tax nga xaar?
Mais bu ngeen ko dégloo yaram dina daw.
Lan ngay xaar? Ba maa ngay xaar parce que Wally instant bii nii pare na pour dem, day dem Paris.
Waaw, moom nag xam nga moom daa nekk ci liggéey.
Repos
Maanaam Wally léegi bu mënatul toog Sénégal un mois te tubaab yi woowuñu ko. Donc loolu moo am solo. Moom demul Paris ngir dara, daa dem pour liggéey. Waaye nag ñiy dem Paris sàkku bañ may leen ay billet avion ñu dem Paris, ñuy dem wër ci mbedd yi di vidéo ne wax gars yi gis leen ma ñëw naa Paris yooyu. Moom Wally nekkul ci yooyu. Day dem, tubaab yi dañ koy woo, am liggéey bu mu seqat ñoom, mu dem defi ko. Concentré wu ci li nga xam ne mooy musique am. Loolu moom solo.
Mais yàqante bi nekk ci showbiz bi pour lan la dalee?
Showbiz nii la, showbiz kat mënul juste ndax du diine.
Te dañuy faral ni ko wax ni que yéen yéenam ñi nekk ci côté Wally ñooy gën a ampuler wax yi par rapport ak Wally wala keneen.
Non, Ñun mosoo dégg ñu jekk dee noonu, mosoo dégg ñu jekk saa contooñ kenn, soxna si.
Mais ñi nekk ci suuf.
Da ngay gis wax ji am ñu bëgg a jël Wally bëgg ko def morceau fa bere, te loolu duñ leen ko may. Man na waxumaat boo yoo xamante ne nii ko bu ñuy def interview ci ay géttu xar lañ koy defee, ay mbeddat yooyu, man waxumaat ñooñu parce que ñooñu dumaat ñoom. Seen baay bi leen yebal. Man seen baay bi leen yebal ñoom, man duma moroomam. Comprendre nga? Seen baay bi leen yebal duma moroom parce que booyee duma leen seetaan te duma leen déglu.
Mais est-ce que waxoo barito barito?
Xaw ma kuy barito, lijjantiwu ma ko sax man vraiment. Xaw ma ko, considéré wu ma ko sax.
Sidi neen ko laal laal ko moom day xeex ngir moom.
Non, xaw ma ko Billaahi xaw ma kuy
Comme tey jii ni ñu waxee Omaro ak délégué Amar, bu coow amee wala yenn wax am, ñoom ñooy génn en personne daal di défendre Wally.
Non, man Bu ma waxal ñoo xam ne xaw barke Serigne Bamba xaw ma ko, musuma seetaan vidéo am, xaw ma ko. Intéressé wu ma di. Nawloo wu ma ñooñu, seen baay boobu sax nawloo wu ma ko. Waa léegi kon kooku lu may yiteelee? Ah ouais, non.
Mais tant que saa bu wax amee wala yenn affaire am, xel day dem ci ki nga xam ne moo di Omaro ak délégué Amar. Lan moo tax
Waaw, parce que bayra bu bayra kankurang lañ am ñun maar Omaro dañoo am bayra kankurang. Bayra kankurang mooy loo xam ne yow chaque une semaine ñu tudd leen coow li. Waaw, xam nga nag son excellence président Wally bayra kankurang bu mag a mag bi la am. Ñun nag ay kankurang yu ndaw lañ, bayra boobu lañ am. Loolu la rek, coow ñu jig maar Omaro, son excellence Omaro. Boo ñu xoolee suñu melukaan sax da ngay xam ne ñii bayra kankurang lañ am. Loolu la.
Maanaam yéen daal dawoo leen ci leen.
Non, lu ñu daw, ñun ñi ay góor Yàlla di taalibi Serigne Saliou, di ay murid saadix.
Macha Allah.
Suñ borom dund bind sàkk bind dund at dee damay dee di.
Dëgg la.
Ah, Lu may ragal sama àdduna kon? Bu ma ragalee leneen ni damaa yab Yàlla di. Ku dul Yàlla ragaluma ko sama àdduna. Man da nature ku dul Yàlla. Am na benn bongo maan bu ma karoon démb, dama ko ñafa ñafa ñaf, nu mu tudd sax, xaw ma nu mu tudd.
Ousmane Bongo.
Waaw, ci vidéo story bi foofu daal, xaw ma.
Mais Ousmane mi ngi biir suba teel de.
Fii sama loxo bi sax dafa ne dama ko rukkee rukkee rukkee.
Loo jotee Ousmane?
Xam naa dañoo seetaan sama prank bi, ñu naan délégué mii du xeexkat nangam nangam. Moo tax démb xam naa mu am fit, ma jóge foog wàcc ci oto Omaro, daal di taxawat di xaar sama rakk bi indi oto bi rek. Booy bi waa ji ne gëmuñu la, daal di saaga, waaye bu ma ko fa fekkee démb, Yàllaa ko nattu rek, dama ko doon rey de.
Kon Ousmane Bongo.
Dama ko doon.
Est-ce que nekkul tamit na wax yi ngay wax jëmale ko ci suba teel moo ko neexul?
Xaw ma kuy kooku, wax dëgg Yàlla. Mu ne ma ne ko wax dëgg Yàlla xaw ma tur boobu, sëñ bi.
Ah, mais yaa ni Ousmane Bongo wala du Ousmane?
Non, moom moo wax ne xaw ma nan bongo, ma ne ko sëñ bi, man xaw ma loolu de.
Du Ousmane la grand Te mu def rastay Ousmane Bongo.
ci la waxee na. Xees ni.
Waaw, te xees.
Waaw, boo ko jëloon interview gis kanam gi neewi.
Waaw, man jëloon naa ko interview.
Boo ko nii ne ko da ngaa soxla émission. Boobu mu jël la de.
Lan moo tax?
Xanaa bu jógee hôpital.
Mais lan la la wax lu la metti ba tax?
Saaga ndey.
Ah, ok.
Yow xamoo nit ki, xamaanu nit ki, xamu la nga naan ñun nangam taanu gëmuñu la, waaye dootu ko def de. Barki Serigne Bamba Mbàkke, dootu ko def. Te Yàlla ku dimbali ba sama oto nekku fa, te sama si kii dafa am sens.
Maanaam amul woon kenn ku leen di àtte.
Non, sama fetal dafa nekkoon ci oto bi. Te sama barki si Ahmadou Bamba, bu fekkee woon sama oto bi, ma dóor ko bal ci tànk. Yéen xamu leen ma kon.
Mais est-ce que délégué Autorisation bu tamit yor nga ko ba jël sa fital di wër?
Fetal Kenn moo ko yor ci réew mi te doo am autorisation.
Moo ma jaaxal.
Loolu kenn amul droit boobu Sénégal. Sénégal nag, kaay ma wax la si kii bi dañuy liggéey de. Fii amul kenn amul fitu yor fetal te amoo autorisation. Loolu moom.
Kon boo xoolee situation bi, kon coowu suba teel ak Faramareen day jëm kaw de, ndax bu ñëwee ba ay.
Waaw, c'est normal parce que Non, xam nga ñun duñ nawle ay su bàyyi leen di wax suba teel.
Korosanteeg yooyu di ci am moom.
Suba teel ñëpp ko moom. Da ngeen di tudd li nga xam ne mooy yitte ji. Suba teel, suba teelu ñëpp la. Ñun nawle woo ñooñu ngeen tudd. Du ñu doon ñoom quoi, en fait. Waaw, du ñu doon ñoom. Soxna si, showbiz nag nii la. Showbiz moo yéen da ngeen defee ne showbiz da am tekki rek, ku nekk toog, ku nekk toog. Showbiz il faut mu am lii.
Mais nag bu demee ba ay xeex di ci am moom, c'est trop, parce que dañuy wax ni ka fooree moo ci am.
Xeex fan?
Mais bu ñu demee ba tey ki nga xam moo délégué Amar di dóor ay crochet, nga xam ne moo di Ousmane Bongo nekk biir suba teel, kon kon ça dépasse.
Ah, man moom noonu la ay su dee Su dee xam naa prank bi ñu gis fii at waa jooju Mahfous moo tax ñu Waaw, moo tax ñu naan délégué mii xam naa nangam, dañuy nax seen bopp de.
Mahfous di def.
Xam nga délégué dafa yombal ay mbiram. Bu may génn man kese maay ànd. Suñu borom dogal na ne awma fenn sens interdit biir Sénégal. Fu ma bëgg a dem man na maa génn nànk, taal oto dem fa may bëgg a dem. Waaye yenn saa yi sax ma laal sama taxi. Yenn saa yi ma dox sax lu sori. Man des fois ne damay génn dox bu lu sori. Waaw, kooku kon loolu lu may nëbb wala lu may ragal?
Dëgg la.
Parce que dee benn yoon la. Te ñun ñëpp ay góor Yàlla lañu. Est-ce que comprends nga fi ma ne? Mais dëkk bi dafa am yoon. Am na yenn yoo xam ne sax nit bu ko bëggee def rek doo ko mën a def, da ngay xalaat yoon nga dem def ko. Parce que kenn warut a jal, kenn warut a jéggi nag yoon. Dem di defal sa bopp. Waaye nag du ma ragal moom.
Waaw.
Non, loolu fo niveau boobu mënoo faa dem. Il faut nga ñaf ko, ñam ko, ñam ko, ñam ko ba mu xam ne kii dafa am fit.
Mais am na problème yoo xam tamit du ko lijjantil boppam.
Kan?
Parce que mën nga koo dóoru, Yàlla def mu gaañu fa wala bakkanam, waaw, yooyu yëpp mën na cee am de, on sait jamais.
Ñu xam ne accident de Brioche Dorée la.
Accident de Brioche Dorée.
Brioche Dorée waaye nit ku la romb nga, yow mii su ma la romb nga saaga ma te xaw ma la, xamoo ma nag.
Ah, métti.
Damay dem ci yoon naan nit romb na ma rek saaga ma. Xaw ma ko di.
Mais fi ngeen toll ci seen niveau, maanaam fi nga toll tey ji, ndax ko Nekk koo xam tey ji xamatul.
Tollu ma fenn. Man ab Déglu ma rek, man am ndongo daara laa de.
Sénégal ñëpp a xam.
Man gis nga, kaay ma wax la, tollu ma fenn comme li gars yi di wax naan nii nii nii. Am na yoo xam ne nag maanaam suñu borom dogal na ne du ma fa nekkati. Comme kantaan délégué mu njëkk ma, man bu njëkk carrément bu ma nit musaanoon wax lu mu métti rek, balaa dara xew dama lay mbëkk.
Ah.
Dóor naa nit mu xam.
Ah, délégué nag moom nga suñu réew de.
Barke Serigne Bamba Mbàkke, màggalu Tuubaa ñuy joxe bernde yi rek, waa ji ñëw rek saaga si bi ma ko dóoree dafa xam, hôpital la yeewoo parce que damaa dem sama dangar moo garaawoon.
Léegi danga gi dafa wàññeeku.
Léegi dafa wàññeeku, léegi yu bëri xaw naa ko kii, léegi damaa jëm mag quoi. Et puis suñu borom dara jaal na ma nag, kilifa laa.
Waaw, ñi mu naqari nag ñu jéem a mat seen bakkan, ndax lii Yàlla dogal dogal na ko ba pare. Délégué Amar kilifa la.
Kilifa la, macha Allah.
Macha Allah.
Ci kilifa googu rek lañ ko daal di mujjee tëj li nga xam ne moo di émission bi. Am na important nga daal ñuy bàyyiwaat xel ci terrain yeeg yooyu, ñu daal koy tëjee émission bi, ndax moo nekkoon point du jour bi ñu waxtaanee ko. Terrain bi nga xam ni may nañ ko ak lan nga ciy def, ban appel ak yeneen musiciens yi tamit, ñaax leen pour ñu may ko yeneen waykat yi, ñu may ko seen musiciens.
Terrain yi daal, li leen lu ma ci wax mooy son excellence Omaro def gi mu ci wax def mooy communication bi mu ci def. Ndax nag porte-parole du gouvernement, lii rek la ñuy séntu ci moom.
Waaye yéen seen gouvernement boobu kan waa xaaral, seen gouvernement boobu kan moo am autorisation?
xaaral rek,
Daf leen nii rek ngeen toog.
Waaw, mais yow da nga yow waa yow kii neexut yow.
Ah, man ka damay
Ñun ñu téye at waa déglu ma rek, waxuma la Sénégal, ñun ñu suñ gouvernement bi téye àdduna, téye Sénégal, ñuy def loo xamante ne nii que ñun bi ñuy wax suñu gouvernement bi ba leen ko jël nag teg ko ci gouvernement bi fi nekk de. Gouvernement showbiz la ñu nekk ñun. Képp kuy nekk ci mbisu wooy beet showbiz beet yooyu, Wally mooy sa président. Gouvernement yi mu am, parti yi, yeneen parti yi mooy ay parti bëccëg yet yooyu ngeen may tuddal. Parti yooyu nga xam ne tekkiwuñ dara. Mais nag suñu gouvernement bii nga xam ne moom la suñu président Wally Ballago Seck jiital, ñu am ci suñuy ministre at suñuy député, loolu moo ñu soxal.
Idée bi ci kan la ñëwee?
Ba tax na son excellence président Omaro moo tax ma leen bi mu ñëwee waaye ñëw daa yokk nag.
Dëgg la.
Ah oui. Xalaat bi mu def ñëw ci kër, xam ne fii kat kii fi ñu toll nii tollu tut fu ñu koy waxee ay Wally, ay sawa perat ay yooyu, nañ ko wax président, xam ne mooy président, mooy king. Waaw, mais loolu kooku wàññiwul di.
Dëgg la.
Daa yokk. Maanaam ñëw na wane ne kii am na daraja bu ko suñu borom jagleel. Léegi daraja boobu nañ ko yëkkati, daraja bi daraja lañ la, daraja président. Xam nga président moo ëpp daraja fii ci Sénégal. Ginnaaw bu suñ kilifa diine yi jàllee. Loolu la.
Dëgg la.
Comme naa nga Omaro bi ma defee communication bi nga xam ne def na ko ci terrain yi. Waaw, mais Omaro yéen ba mu dalee def communication jëmale ko ci son excellence président Wally Ballago Seck, ay mbégte rek ngeen di gis di. Nañ wax dëgg, waxtaan dëgg te Yàlla tax.
Dëgg la.
Gisaguñ benn yoon Omaro communiquer loo xamante que mal communication la. Day communiquer ci loo xamante ne nii que luy yëkkati président de la république la, luy dooleel président de la république son excellence Wally Ballago Seck. Ndax terrain yi moom moo dem ba ca Bambilor. Ah, bi mu demee ba Bambilor moo def communication bi. Wane ne que son excellence def na jaloore. Jaloore gi mooy lan? Jënd na ay terrain lu toll 30 et quelques terrain. Jox ko ñi nga xam ne ñooy tëggkatam di waaram daan at ñi nga xam ne ñooy staffam. Loolu lañ soxla.
Merci beaucoup délégué.
Ah, ci porte parole.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo rek.
Ñoo ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di baalu ñëpp àq. Incha Allah di leen baalu àq te di leen baalu àq yéen tamit.
Dëgg la.
Wax ji nag wax naa ko pare.
Waaw.
Ku muy neex na neex dugg sa xol, ku mu naqari nga màtt sa bakkan, ndax wax naa ko pare. Mënumaa liir di. Bu doon alxuraan moom ma jooyee yooyu liir, waaye mënumaa liir français.
Merci beaucoup tout le donc merci beaucoup. Ah, lii la leen fi indiloon. Ndaw leen gaaw ngeen aimé, abonné, like, partagé ngir ngeen ma jot information à temps réel. Merci beaucoup Amath.